Bu boobaa ñee lañ bëgg, ñun ñu ngi leen koy wan. Man sama xalaat la nag, sama xalaat. Léegi nag, waaw, baal ma. Léegi nag dafa am lenn lu am, mooy kaddu gi nga xam ne nii capitaine muy doom ji yëkkati na wax ko. Loolu à part la. Booy, man jàpp naa ne capitaine booy la, ab xale bu ndaw la. Man yaakaar naa ba may nekk ci daara ji sax gisuma ko woon. Mu yëkkati ay kaddu yoo xam ne nii dama ko bëgg teg, ñu ñëpp dégluwoo ko, ñëpp déglu ko, ñi indi ci suñu xalaat nag, parce que nag daf ko wax ci penc, te penc bi mu ko wax laa bëgg ñu indi ko. Capitaine, man sax kiiwuma ko. Bisimilah, vas-y, soo bëggee wax, waxal.
Voilà, gis nga Mohamed, man dama d'accord ak yow à 100% ci li nga wax nii, parce que nag bu ñu fàtte ne les erreurs politiques se payent cash. Gis nga, politique rek mooy lang boo xam ne erreur boo ci def da nga koy fay cash. Donte xam nga wax dafa laaj dégg-dégg. Xam nga le président Ousmane Sonko buy wax ak ndeysaan les partisans, il nous connaît, xam na ñi mu ko seqal ba pare, xam na cofeel bi ñu am ci moom, xam na protection, droit de protection bi ñu bëgg ci moom. Ousmane Sonko xam na ne ñu bari ci ñun fekkeewuñu Lumumba, fekkeewuñu Lumumba de, mais fekkee nañu Thomas Sankara, xam nañu traître yi ni ñu mel, xam na ban protection la ñu bëgg a sakku autour de lui, il le sait. Am na loo xam ne nangul nañu ko Ousmane Sonko, am na loo xam ne moom nangul nañu ko, mooy nit wax ñu tontu ko ak xam-xam, parce que nag kenn amul monopole wax. Mohamed bu waxee, man am naa droit tontu ko, mais damay tontu li mu wax. Xam nga Mohamed manul ne bisaab bu xonq boo ko xoojee day faj tension. Man ma ñëw naan ko: "Ah déedéet Mohamed, bisaab kaani wala soble jaxatu." Ma jaxase lépp te fekk joxuma ko ci benn tontu bu cohérent. Dama ko war a mën a ne: "Mohamed, déedéet, bisaab bu xonq du faj tension, mais diabète lay faj." Xam nga loolu xam-xam la. Bu fekkee ne lii ma wax moom mooy dëgg. Mais Mohamed ñëw ne ma bisaab bu xonq du faj tension, ma koy saaga ay ndey naan ko non, mbaxana bi dafa ñuul, lu ne ma indi ko. Loolu lañu Ousmane Sonko di tere. Nee nañu Pastef parti xam-xam la. Xam nga sëñ bi bi mu ñëwee ne: "Ah man de woo na ma, man maa ko recevoirul." Pastef mën nañ ko ne: "Sëñ bi, am nga ci droit." Léegi wóor nañu ñun ñëpp ne Ousmane Sonko, il a fait son devoir citoyen, parce que kat sëñ bi, Ousmane Sonko tey boo génnee ci Sénégal, mu génn ci Sénégal, li koy topp du la topp. Ñuy solliciter Ousmane Sonko tey ñoo ëpp ñu lay solliciter. Ñun ñu ngi Amérique fii, ñu ngi solliciter Ousmane Sonko suba, guddi, ngoon, solliciter wuñu sëñ bi. Man sëñ bi tey boo ma ne woon mi ngi Harlem, du ma taal sama oto bi di déplacé wu. Te pourtant boo ma ne woon tey Ousmane Sonko mi ngi Washington, boo moytuwul tey ma tamponné nit diggante fii ak Washington. Donc ñun Ousmane Sonko moo ñu doy.
Waaw, mais ñu bari dañuy laaj, Tunkara, lu waral tey Ousmane Sonko miñ xamoon daaw, nga xam ne gat sa gat sa lay woote, ku ko wax dara mu wax la, mu wax dara ba pare nag ak ñam ànd ak da leen di wax ne leen nañ génn ci mbedd mi tey, ku ñu bëgg def lii nañ fayu, ku ñu def. Tey ñu gis beneen Ousmane Sonko boo xam ne nii day wax ne moom wootewul xeex, wootewul xuloo.
Léegi Lu tax léegi xam nga l'islam
Jàmm la may ma baal ma, baal ma, jàmm lay woote. Lu waral tey jàmm jooju? Est-ce que dafa xam lu ñu xamut wala lan la?
Diina ji la topp. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, balaa muy joxe ndigalu jihaad, xam nga ñaata at la toog ñuy neewal doole jullit yi, ñuy rey ay jullit, di jàpp ay jullit, jullit yi am doole bëgg a revanche, mu ne leen mukk, damay xaar kaddu Yàlla pour ma def lool, pour ma mën a réagir. Bis bi mu tàmbalee réagir aussi, fan la ko tàmbalee? Ci ay jihaad ba ci xare Badar, n'est-ce pas? Ñun ñëpp am nañu histoire boobu. Lan moo tax yonent Yàlla ginnaaw ba mu defee loolu mu dem wàcc Makkatul Mukarrama? Kàddoom bu mujj keroog bi ñu migré jóge Madina.
Di ñëw Makka, waa Makka yëpp di xataraayu, bu ñëwee daf ñuy rey, bu ñëwee daf ñuy jàpp. Lan la def? Du dafa joxe ndigal ne yéen ñëpp boo leen dugg see, bu kenn feyoo kenn, bu kenn feyontoo kenn, jéggal leen ñëpp. Mu ñëw joxe serment bu mag boobu, ñoom ñëpp ñu réconcilier doon benn. Mais Ousmane Sonko, loolu la ko diine digal.
Ah waaw kay, may ma foofu Non, foofu nag Tunkara, dinaa la dugalal benn question boo xam ne nii ñëw na ci sama xel.
Dafa ne bi ñuy neewal doole. Ñëwal.
Tey bu dee tey Ousmane Sonko da nga koo nangul loolu tey.
Waaw.
Ne par exemple tey ku ñëw ñëpp ñu booloo, ñu baal ñëpp, ñu juboo ñëpp. Ah, loolu da Diomaye moom lay woote fi mu toll nii ci jamono ji.
Déedéet, déedéet, yonent Yàlla mosul ne. Il faut nga comprendre baale. Gis nga, baale mooy yow doomu aadama bi ak yow, ñun ñi nga xam ne dañoo ànd yëpp am benn diine, ñële tamit am benn ngëm-ngëm, ñuy xeex diggante ngëm-ngëm yooyu, diggante xeexu yéeféer ak xeexu diine. Loolu la yonent Yàlla atte. Mais doomu aadama ak doomu aadama, loolu justice moo koy atte. Loolu kenn mënu ci dara. Loolu ba ci diine l'islam. Xam nga, diine l'islam dafa ne Yàlla mën na jéggal doomu aadama bépp njombe wala bépp ñaawteef bu mu def, sauf li mu def diggante nit ak nit. Man li ma def Mohamed, Mohamed rek moo ma ko mën a jéggal, parce que Yàlla bëggul injustice. Comprendre nga? Man ñi ma léegi Jomaay, nit ñi nga xam ne doomu aadama, comme tey amnistie bi Macky Sall indi, loi d'amnistie bi, xam nga loi bi dafa am loo xam ne daf ci nekk mu particulier.
Waaw, mais
Mooy lan?
Buñ bu
Non, xaaral, non, garaawul, garaawul, déedéet, baax na Mohamed, baax na. Mooy benn groupe doomu aadama ak benn groupe doomu aadama ñu ngi doon xeex, di saagante, di sànniwante ay xeer, di kastante, di waxante lu ñaaw. Mu ne loolu nekk diggante nit ñi, groupe yi, mën nañ ko faa dindi. Lan la ñu mënul dindi? Mooy Tunkara demoon reyu doomu diw, wala diw rey doomu Tunkara, wala diw gaañ, xam nga, jël lii, maanaam crime de sang, maanaam lépp lu xam ne deret bokk na ci. Yemul ci ay kàddu rek. Xam nga, bon, man mën naa ne Mohamed sa nangam daan, yow nga ne ma sa nangam daan, ñu sànniwante, ñu xastante, ñu waxante lu ñaaw, loolu amul problème. Mais nag doomu aadama yi ci ñàkk seen bakkan, wala doomu aadama yi ñu doon torturer, di jël courant di ko def seen ay awra ak yeneen ak yeneen, mooy crime de sang. Yooyu kenn mënu koo jéggale. Loolu loi bi sax, loi moo protégé wul loolu. Loi protégé wul nit rey nit nga jéggal ko. Loi protégé wul loolu.
Waaw, léegi nga baal ma, ma ñëw foofu, ma wëlbati, ma delloo ginnaaw, mooy pour ñu mën a avancer. Kon tey dañuy gis ne Ousmane Sonko mi doon woote gasta gasta, tey jàmm la woote ci lépp. Te boo waxee mu ne, te da ngaa wax si biir wax ne yonent bi biñ demee ba nga xam ne ni gis na ni dem na ba am doole, dafa baale, dafa wëlbatiku ne déedéet, bu ñu xeex, bu ñu xuloo, nañu baale. Te Ousmane Sonko la même chose que jàpp. Kon da ngaa jàpp ne Ousmane Sonko jamono jii dafa jàpp na ni moom moo dafa ëpp, dafa am doole, ba tax ne la tey mu ne muy woote jàmm, wala dafa xam ñee la nga xam ne ni moom lañ bëgg mooy provoquer gars yi bañ jàpp leen, dóor leen wala saaga leen, dugal leen ci kaso bi. Loolu lay moytu wala ragal la?
Gis nga, Ousmane Sonko moment ragalam dépassé na. Ousmane Sonko dafa daan génn bi gars yi yoree fetal, yor lacrymogène, yor lépp, di rey ay nit, muy génn ci mbedd bi. Booba la ragalul booba. Mais Jomaay mii yorul benn, yorul dara lu nit mën a ragal. Ousmane Sonko ragalu ko.
Le président bi yoroon la yoroon de ba tey.
Non, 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 Ousmane Sonko moo yor doole bi. Te comprendre na ne Jomaay bëggul ay élection, bëggul dëgg ci réew mi. Ousmane Sonko bëggu koo tàllal flanc bi. Jomaay fi mu toll nii, ay erreur la bëgg a wut, wala ay problème yoo xam ne dina ko may moom pour mu extend, pour mu mën a yàgg ci pouvoir bi. Te ñun duñ ko may loolu, parce que ñun ñoo takk càq bi. Borom càq du xeex ak borom baatum neen.
Kon mën nañoo wax ne Kon mën nañoo wax Ousmane Sonko kon dafa am maturité politique.
Jomaay takkul càq. Absolument. Ousmane Sonko dafa yegg foo xam ne ci politique, comprendre na ne bépp étape dafa am noo koy gérer. Étape bu xeex dépassé nañ ko ci Sénégal. Sénégal Moo dépassé ay étape kaay ma ñëw dóor ma ma dóor la. Loolu passé nañ ko.
Merci beaucoup modérateur yi, maa ngi leen di gërëm di bu baax a baax, di leen sant modérateur yi, parce que maa ngi gis gars yi commentaires yi ne yéen a ngi def liggéey bu am solo. Merci beaucoup. Ñi déglu tey, lan mooy sa réaction tey? Bàyyi ñi déglu wax ji ba pare, capitaine.
Dellu nañu dellu ci.
Te yéen sax am ngeen chance, ndax meroon naa ba bàyyi woon naa leen. Ku toll ni jëmm ji jóge fa mu jóge wàcc, bëgg a gis njabootam, ñu leen toog leen ngeen lànk. La ma leen waxoon lu sérieux woon la ci man de, waaye xam naa boobu déggoo leen ma. Dama leen di ñaara mën a nekk, da ngeen di toog baa ngeen ñàkk, te billaahi ñàkkoon ngeen ba pare. Lii mu wax léegi moo tax ma seetaan, ndax maye na un an pour dabaatal. Kon nag muy seen chance bi ci des nag, góor gi simmi ñi ñëw na ba pare. Est-ce que un an yi sorewul? Te nga ñëw teggil chaîne yi, billaahi dinañ régler Sénégal. Sa kàddu rek a ñu téye. Wax yi bëri na, bàyyi ñu jëf. Ci li ñu xam ne catastrophe naturelle nekk dana doon jëmm. Ragaluñu de, ragaluñu de, billaahi si ragaluñu. Wax nag bu bëree, jëf néew. Kon nag ñu ñaan.
Waaw, boo demee ba dégg kàddu yii kap benn xale bu ndaw wax ko, benn mu yëkkati kàddu yi, nga jàpp ne tey bu ko benn nit waxoon tey lamdaan bu nekk Azura, nañ jël Azura Fall comme dama koo yeb, mu toog wax ko.
Dañ koy jàpp ni kon mi ngi kaso.
Ah, lu tax?
Waaw, parce que c'est incitation à la violence.
Kii kenn jàpp ko de.
Xam nga kii li muy woote nii, kii li muy woote nii, moom xam na ne pesé wu ko, xam na ne xam nga pesé wuñu ko ñoom. Mais lii ma la wax la, diine, gis nga diine ak xeet mooy li gën a taal, li gën a gaaw a taal réew.
Ousmane Sonko, Azura toog, ñëpp di ko déglu, mu ne exemple Ousmane Sonko, sa ndigal rek la ñuy xaar jamono jii ñu toll nii.
Semmiñ yi ñaw na.
Jaasi yi lépp ñaw na, yow rek la ñuy xaar. Tey bu tey mu waxoon kàddu yooyu Azura, jàpp nga ne ba tey mi ngi ci këram toog wala déet?
Non, dañ koy jàpp yóbbu ko kaso. Azura bu waxoon lii, dañ koy yóbbu prison tëj ko. Loolu du débat. Loolu kay yow yaa ma ko gën a xam.
Lu waral ñi koy ñi di ko jàpp?
Mooy li ma la wax ci problème mu justice Sénégal dafa féete boor. Xam nga lii kii li mu wax nii, c'est le plus grand des dangers. Kii wax na lu taal réew, waaye Yàlla fekk na xam nga ñun natt nañu suñu bopp, xam nañu lu ñuy peser. Moom malheureusement natt na boppam. Ah, xam nga ndeysaan suñu kilifa gu mag bi, baayam Moustapha Sy, natt na boppam, xam na lu muy peser politiquement, xam na ne peser tul dara. Peut-être loolu moo tax mu bëgg a indi wax yu ñàkk xorom yi muy wax ni, parce que sinon ku dem élection mënoo am benn député Assemblée nationale. Yow xam nga ne boo génnoon ak say jaasi ak say sembiñ di nga ci wéet lool. Te procureur de la République dégg kàddoom yi waa boor bee, xam nga sax bugguma sax di tudd yenn yi. Temps yi am nañu ay activistes yu ñàkk xorom yoo xam ne lan la ñuy def mooy déglu waa Pastef def ay erreur de communication, ñu jël ko taf ko pour ñu jàppaleen. Pourtant gisuma leen fenn ñu partagé kii li mu wax. Kii képp ku bëgg Sénégal te respecté Sénégal te respecté suñu constitution te respecté suñu justice, xam na ne kii kaso la waroon fanaan. Képp ku ko dégg, ndax papaam baayam Xaw ma ndax yow tu es assez âgé pour xam ko wala dégg ko, mais Senghor, bu ma juumul, Senghor jàppoon na ko fi ci ay incitation de violence. Xamoon nga loolu yow? Yëg nga ko?
Waaw.
Yóbbu nañ ko prison. Donc xam nga booba au moins kooku il avait pris ses responsabilités. Kii li mu wax nii, bépp réew bu mu ko waxoon dañ ko war a jàpp yóbbu ko prison, bu dee dëgg rek la ñu bëgg ci réew mi. Parce que un jeune homme, yow ngay sa pap vraiment di modèle islamique ci Sénégal, may ko ko ndax wax dëgg Yàlla doomu jullit la, doomu xalif général la, doomu kilifa la. Donc tey mu am yéen bët bu ñu leen war a xoolee, seen kaddu war a am lu mu tekki ci Sénégal. Kooku jóg diine Sénégalais yi ay jaasi ñaw naag, ay sembi ñaw naag, boo ñu joxoon autorisation. Xam nga ñun duñ fi toog sax di ko tëkku, ñun jarul ñu koy tëkku. Mais je pense que justice bii nga xam ne moom la ñuy woote ci Sénégal, bu dee Sénégal de réewu dëgg la, du réewu naafeq, kii papaam ci boppam moo ko war a jël jébbal ko justice ne atte leen ko. Baayam, bu dee baayam nitu dëgg la nag, moo ko war a jël jébbal ko justice ne man kilifa laa, mënumaa toog ci kër kilifa sama doom di yëkkati kàddu yu mel nii di ko jëmale ci population sénégalaise bii nga xam ne ormal nañ ma, ormal samay waajur, ormal suñu famille, di ñu jox seeni addiya, di yónnee seen addiya ci ñun. Mohamed, bugguma la koo wax, démb ci gàmmo gi ma togg ay ndabi ndabi ndab dem jox leen.
Ah, war na ma faa fekk nag, wax dëgg Yàlla.
Kii daf ñu war a jox cër.
Mais ma laaj la benn mbir. Moom dafa ne jaas yi ñaw na, nañ leen jox, na ko sëriñ bi jox wala papaam jox ndigal. Waaye léegi boo ko papaam, exemple que papaam joxoon ko ndigal, ci ñan lay jëmee semi ñooñu? Ñan nga yaakaar ne? Parce que ba mu ko waxee ci population bi, ci Pastef, ci ñan la nga jàpp ne la moo tax mu di ko wax?
Pastef xejatul ci ab ay këru Pastef xejatul ci nit. Il faut ñoom ñu xam ne Pastef xel la, xejatul ci ay doomu aadama. Bu génnoon, kan lay gor, kan lay jam? Pastef nekkatul rek ay doomu aadama, ay esprit la, ay xel la. Ñun kenn mënatu ñoo manipuler. Xanaa xamoo, Mohamed, dinaa la wax le plus grave. Gis nga ba ci biir Pastef, ñenn ñiy wootee seen bopp kilifa sax, gis nga comme man sama genre, man benn kilifa politique laa am ci Sénégal, benn don de soi laa topp, benn nit laa gëm, benn vision wu nit laa gëm, mooy c'est celle du président Ousmane Sonko. Te wax naa la ko, répété waat la ko 100 000 fois. Man xanaa xamoo ba ci ñuy wër Ousmane Sonko, yenn tappalekat yi buñ lay wax ay fukki saf ay nangam, ñoom ñëpp man ay dealer laa leen jàppee, gawuma leen te toppuma leen.
Ah, dama lay dagg foofu tuuti. Dafa am ku tudd kii ma jël nii, kii ngeen gis nii. Dama xamul ndax dina feeñ. PSL, attends, xaw ma, waaw, PSL def photo Serigne Babacar Sy. PSL nga def photo Serigne Babacar Sy. Man awma problème loolu. Da ngaa bind ne moom mi ngi wax nga ne moo tey. Am nga droit, man dama la koy may. Man bëggoon naa nag wax dëgg Yàlla xam sa position ak lan moo wala. Non, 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 bu leen ko bloqué, bu leen ko bloqué wala leen ko, non, bu leen ko bloqué. Te bëgguma woon ngeen bloqué ko, s'il vous plaît. Débloqué leen ko parce que dama ko bëgg jël mu wax xalaatam pour Sénégalais yi déglu. Moom ñu xool ndax day indi idée wala wax xalaatam, wax ak xam-xam wala saaga, parce que tamit loolu lu baax la. Man maa koy may loolu mu wax ak man, waxu moom wax ak Tunkara, mais mu wax ak man, ma posé ko ñaari question. Lu waral nga ne moom wax ji mu wax noonu moo tey am na foo ko teg? Donc boo leen ko mënee jël, s'il vous plaît, modérateur yi, ngeen jëlal ma ko mu yéeg bu nangoo. Donc ñu continuer. Bu nangoo, s'il vous plaît, yéegal leen ma ko ngir Yàlla yonent bi, ma laaj ko, Sénégalais yi déglu ko. Waaw, parce que tamit xalaatam la, nañ ko déglul mu yéeg. Waaw, bu ma nee nekk PSL, boo ma yéegee yéegal, jabale leen ko s'il vous plaît, boo leen ma ne bu fekkee nañ ko, waaw, yéegale leen ko mu am wax xalaatam. Et benn affaire am na.
Ki nga xam ne nii tey yaa ngi koy wax, mu wax ko ça ne di jàpp nañ ne ay menaces la. Capitaine la mu wax ay menaces la. Tey menaces yooyu nga xam ne yëkkati na wax na ko, sénégalais yu ci bari rafetlu wuñ ko, ña far ak moom nag ñu bari tamit rafetlu nañ ko ci loolu. Donc da ngay jàpp ne tey la nga xam ne nii tey gouvernement bi waroon na koo def, defu ko. Jàpp ko nga wax ne ni waroon na koo def te defu ko, te bu ko keneen waxoon mu def ko, ndax foofu justice am na fa?
Voilà, encore une fois, xam nga mooy li ma la wax rek, xam nga Ousmane lim ñu digal mooy ñuy tontu wax ak xam-xam. Dans un état de droit, capitaine amul benn sañ-sañ pour di yëkkati kaddu yu rëy yu mel ni yi mu yëkkati di ko jëmale ci bépp doomu aadama bu mu mën a nekk nag, naan jox ñu ndigal ñu sotti lii, jaas yi ñëw naag, sembiñ yi ñëw na, lii ñëw na, lii jafe na. Ci xam-xam nag laa koy teg. Voilà, ñëwuma fi pour saaga ko wala xas ko wala wax ko lu dul naka si noonu, mais ci kàddu yi nga xam ne moom la yëkkati, tudd ci ab jaasi, tudd ci ay semmiñ, ci ay nit yoo xam ne ay doomu aadama ñoo leen topp, nañ leen ko nangul nag mu doon ay milliers à travers le Sénégal. Donte loolu mu wax noonu démb ci guddi, man naa ko jàppee tax na sax am ci ñaar wala ñetti doomu aadama yu fi ñawal seeni ay jaasi wala ñawal fi seeni ay semmiñ. Te bum la bett sax bu ci ñaawteef waree mën a judd. Je pense que procureur de la République, bu dee Sénégal am na justice, dañu war a jël seeni ay matuwaay. Waruñoo nangu ci état de droit, dans le respect des droits humains, doomu aadama, quelle que soit ta position ak ban sañ-sañ, ban maneef nga am, président de la République sax bu defee loolu, dañ ko war a mën a toppee flagrant délit, parce que génn di wax ay jaasi, ay sembiñ, ay jam nit ak ay rey nit. Je pense que doomu aadama yi war nañoo war a jëlaat seen matuwaay.
Baal ma. Baal ma, merci beaucoup modérateur yi. Maa lay ziar bu baax sama sëriñ, j'espère que yaa ngi ci jàmm. Mën ngaa ibbi sa micro, Babacar.
Allo.
Waaw Babacar, ñi lay déglu, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Waaw Babacar, gis naa sa commentaire.
Videotex.
Waaw.
Ma lay laaj, yow mën nga cee wax tamit sa xalaat, ñi lay déglu. Da nga ne da nga bind léegi nii, la nga bind comme commentaire, mën nga ko répéter ñi déglu.
Sama xalaat comme Dama ne bàyyi leen Serigne Moustapha Sy, loolu laa bind.
Waaw kay, bàyyi leen Serigne Moustapha Sy. Lu Mën nga ñoo wax lu waral nga ne nañ bàyyi Serigne Moustapha Sy bi ñuy waxtaanee?
Waaw. Ah, dama gis ne man sama xalaat, maanaam moom li ko li lim sentir la wax rek, ak li nga xam ne maa moom la bëgg wax daal.
Waaw, jàpp nga ne kon Serigne Moustapha Sy moom jàpp mën nga jàpp nga ne nit la ni yow, nit la ni man, wala?
Waaw, loolu moom jàpp naa ko.
Et am Waaw, léegi jàpp nga ne tamit am na droit wax xalaatam, te yow mii nit ni moom, man mii nit ni moom, aw ma droit wax xalaat, wax sama xalaat?
Ah kañ.
Ah, kon lu waral nga ne naa ko bàyyi, nañ bàyyi di wax ci moom?
Waaw, xam nga moom kilifa la, te ñun suñu sëriñ la, ñun wax dëgg Yàlla dañ koy bàyyi xel bu baax.
Ok.
Donc
Da ngeen di bàyyi xel, mais da nga ne da ngaa wax ne ñun am nañ droit wax ci moom, ndax ci penc la wax. Wax ci penc, yaakaar naa ne lan lañ wax loo xam ne nii jàpp nga ne yow déranger na la?
Man maa ngi doog a dugg ci live bi, mais dama tombel juste maanaam am ñuy wax ci comme si comme maanaam capitaine comme ni mu waxee, moo tax ma ne xaaral ma dugg si, moo tax may commenter.
Léegi man sama bopp, man ma toog ci sama live, ma ne yow Babacar Boy.
Waaw.
Ma toog ma ne man sama bopp, xaaral ma jël jaasi, ma ne sama papa mi ma jàkkaarloog, papa jox ma ndigal, sama jaasi gi ma yor nii ñaw na, jox ma ndigal rek ma jubal ci diw. Wax jooju tey boo ko déggoon ci sama live, Boo nekkoon sama xarit, doo ma woo ne ma: "Ah Mouhamed, man de déglu ma la nga jël jaasi ba dem," wala danga may wax: "Mouhamed"?
Waaw, loolu man déglu naa ko, mais man loolu damaa jàpp ne maanaam waxin la rek, mais waxewul ko comme si ni ngeen ko déggee yéen.
Waaw, yow nan nga ko déggee?
Man ni ma ko déggee mooy maanaam pour dugg ci terrain bi, maanaam xeex li ñu war a xeex, mais nekkul jël jaasi, ay arme, jàkkaarloo nit ñi di leen kii ak yooyu. Loolu façon waxin la rek pour man.
Ah, kon sa xalaat la.
Waaw, sama xalaat, man loolu laa jàpp, mais
Ah, kon yow kon joxe nga sa xalaat ne moom loolu la wax. Ñun nag yaakaar nga ne jàppoo ne nit ñi, sénégalais yi, amuñu droit tamit interpréter ne neneen ñu ko xalaatee, wala?
Waaw, mais loolu day fekk ne maanaam peut-être ku ne ak xalaatam rek, waaye man damaa jàpp ne maanaam capitaine su waxee loolu, maanaam xalaatul mukk jël jaasi di jàkkaarloo nit ñi di xeex ak ñoom loolu.
Loolu waaw, kon yow ba tey sa xalaat la.
Waaw, sama xalaat la.
Merci beaucoup, jërëjëf Babacar, merci beaucoup. Pourtant nag yéeg na, saagawul, waxul dara, wax na lu normal, xalaatam la, nañ ko joxal, xalaatam la. Waa léegi nag ñun nag nañu wax suñu xalaat. Donc jàpp naa ne ni wax na li nga xam ne moom la xalaatam, ñu jox suñu xalaat. Vas-y, boo amee loo bëgg wax.
Voilà, donc mooy lii mooy démocratie. Xam nga Mohamed, je vais te dire, dans la démocratie dafa am lu tudd maanaam liberté d'expression.
Modérateur yi, bu leen jëlaat keneen.
Voilà, dafa am lu tudd liberté d'expression, te comme ni ko Babacar defee, doomu aadama bu nekk am na ci droit, mais liberté d'expression dafa am aussi ay limites, comprendre nga? Parce que nee nañu ci liberté d'expression boobu, wax yépp waru la. Xam nga tey man mën naa toog fii wax lu ma neex na Sénégal ñun ñoo ko bokk, wala am naa ci wàll, jox leen ma sama wàll, loolu yëpp.
Waaye woote gàmmu.
Baal leen, baal leen. Vas-y, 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 vas-y.
Voilà, am naa ci droit, am naa droit ñëw toog fii ne Mohamed, voilà, Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk, président bi amul droit jël suñu 8 milliards di ko def nii mais awma droit ñëw fii ne nañu jàpp président bi, nañ ko dagg bopp bi, nañu jàpp kii dagg tànk yi, nañu jàpp lii indi sembiñ. Awma boobu droit. Loolu incitation à la violence la. Xam nga tey liberté d'expression am na limite, am na limite, am na limite. Ah, am na loo xam ne mën nga koo wax ba ci ñun ñii yenn saay ci ay moment yu compliqué yëkkati nañu ay kaddu. Bu fekkee loi génnul woon pour protéger ñu rek, dañuy daanu ci violation de liberté d'expression bi. Parce que yow Mohamed mii sax awma droit pour wax la yenn kaddu yi, parce que mën nga maa porter plainte, mënuma atteindre sa dignité ne Mohamed mii fekk nañ ko muy lii, fekk nañ ko muy laa. Pourtant ay nit ñu ngi koy def ci réseau bi, ma gis la nga koy muñ, ñu lay accuser lu ne nga koy muñ. Gis nga Mohamed, boo duggee ci réseau bi nga tàppee Ousmane Tounkara, da ngay yéeme looy gis, loo musta gis ci àdduna bi di nga ko gis. Mooy ay nit yuy génn di la wax du n'importe quoi, ay nit yuy génn sax di ñu accuser. Ñun gis nañu ay nit génn di def ay vidéo naan ñun terroriste lañu, di ambassade Amérique wax leen Tounkara nee na day rey kii, day rey kaa, day jàpp lii. Loolu yëpp def nañ ñu ko, ñu muñ ko. Donc lii nga def nii day wane encore une fois la grandeur de la communication. Xam nga communication ndeysaan du ñëpp a ko man, du ñëpp a ko man de. Am na ñoo xam ne ñu ngi wax tey, c'est parce que dañuy wax rek, mais xamuñu njariñu wax te mënuñu wax. Parce que wax du lu ñor nga ne wax ma, lu ñorul nga ne wax ma. Wax warul demee noonu. Da nga war a wax loo xam ne day njariñ doomu aadama yi. Te loolu la ñu tàmbalee suñu waxtaan bi. Ñun li ñuy wax nii, dañu bëgg pour mu yee sëriñu Sénégal yépp ne ñun ñoo leen topp, ñun ñoo leen di jox ay addiya, ñun ñoo gëm seeni ay maam di ànd ak yéen, mais loolu joxu leen monopole wala jox seeni ay doom monopole pour ngeen ñëw fii di ñu wax yenn kàddu yi. Duñ leen ko nangul, parce que loi bi warul topp ñii, épargner ñii. Doomu sëñ Moustapha warul génn naan sénégalais yi yor naa jaasi bi ñaw na, yor naa semmiñ bi ñaw na, war naa leen def lii, war naa leen def laa, jox ñu ndigal. Benn doomu aadama warul am boobu sañ-sañ, te bu ko defee violé na loi, te loi daf ko war a teg daan.
Waaw, mais tey boo gisee tey benn nit Azura génn di dox ci mbedd mi ak lii nga may lii may waaj a teg, jàpp nga ne bu boobaa policiers yi dañ koy dogaale jàpp ko, wala bu baa non.
Mais oui.
Kii capitaine la, mi ngi dox ci mbedd mi ànd ak ay nit ci benn vidéo bu ma gis buñ ma envoyé léegi. Gis nga ni mi ngi yor semmin la yor semmin.
Waaw, lii moo lay won li ma waxaat léegi. Kii bu ko nit ñi toppee, nit ñu mel nii bu ñu leen dogaalewul, ñii ñooy indi violence su diine ci biir dëkk. Parce que lii ci dëkk bu am yoon warul am. Gis nga Mohamed, gis nga réew mi du changer tant que yoon xamul lii liggéeyam te mu koy def. Gis nga Amérique, boo defee lu toll nii, boo nekkee doomu Donald Trump sax, dinañu dem dajji sa buntu jàpp la, parce que justice bi dafa indépendante du parti exécutif, du pouvoir exécutif. Mais tant que lii mi ngi continuer am ci dëkk, ñu koy nangu, ñu koy toogaale, masiba rek lay jur ci réew mi. Ndax nga baal ma ak Mohamed, barki démb rek xoolal li xew Tiwaawan, benn xale bu jigéen boobu ñu jàpp di ko da rey ko réew deewin bu ñaaw boobu.
Doy waar.
Loolu lan moo koy indi ci société? Mooy yu mel nii. Yu mel nii moo koy indi, mooy ngay wax ay njombe yu rëy yu mel nii te dara du la ci fekk. Gis nga justice nag bu amul ci dëkk, Mohamed, insécurité totale mooy am ci dëkk boobu. Lii rek moo ciy am. Kii ak jaaseem bi ak sembiñam bi mën naa gor nit suba. Kii mën naa gor nit de. Gis nga lii mu wax noonu Mohamed, moom yaakaar na ne dara du ko ci fekk. Gis nga buñ ko bàyyee sax, il va passer à l'action. Ah, parce que wax na ko dara fekk ko ci, mais il peut passer à l'action.
Waaw.
Gëm ne man doomu sëñ Moustapha la, sama papa président la àndal, lépp lu ma def dina dagan ci réew mi. Lii mooy problème, ça c'est un problème.
Ba pour ñu continuer mu gaaw a jeexal et ñi dem ci fi nga xam ne nii tey bëgg naa teg ko mooy rapidement, premier ministre bi dafay dem le 1er septembre fi nga xam ne nii moom mooy Assemblée nationale pour déclaration politique. Am na ñu bari ñu ne bii moom mooy mujjeel tey moom mu doon premier ministre. Am na ñenn ñoo xam ne nii nee nañ piège la tey, ki nga xam ne nii moom mooy Jomaay dafa bëgg lam bëgg def assemblée defal ko ko, mooy dafa bëgg dàq premier ministre bi, xamul nu mu koy dàqee, mu yóbbu ko Assemblée nationale parce que bëgg naa fee teg ña nga xam ne ñoom la jël politiquement te amul fu mu leen placé, mu bëgg tey defaraat beneen gouvernement placé ñooñu. Donc jàpp nga ne tey la war mooy ñi def la nga xam ne nii moom mooy mention de censure li nga xam ne nii moom lañ bëgg, wala dañoo war a tey bàyyi ko mu continuer tey la nga xam ne ni moom mooy ministère am.
Wala xam nga déclaration de police politique générale ci suñu constitution la bokk. Maanaam bépp premier ministre bu ñu fal muy chef de gouvernement dafa war a dem Assemblée nationale mu wax leen na nga xam ne noonu la war a mën a doxalee li nga xam ne moom mooy liñ ko dénk. Voilà, donc ñu laaj ko ci ay question, mu tontu, mu def présentation. Donc Assemblée nationale nangul ko ko wala ñu bañal ko ko. Et xam nga Mohamed, Sénégal dafa toll ci guddi gu bër setagul. Réew mi metti na, doomu aadama yaa ngi dund lu méttee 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 métti. Ñu ngi dund ay jafe-jafe yoo xam ne tey, billahi wallahi tallahi lazim, bu démb doon tey, ñu bari bàyyi woon fi Macky Sall moo leen gënal di fi jële Macky Sall di fi indi Diomaye. Waxuma la Sonko. Sonko est une personne différente. Mais ñu bari tey, xam nga ndeysaan ñu ne sàcc bu suur moo gën sàcc bu xiif, parce que sàcc bu suur, Mohamed, sàcc na ba biir bi fees. Sàcc bu xiif, biir bi dafa vide. Imaginel, xam nga tey Macky Sall dafa ñëw indil ñu Alioune Sall ak Marème Faye Sall ak la famille Faye Sall, ñu buub ba seen poos yi fees. Donc ñoom Am nañu ay tool, am nañu Mansour Faye li mu am ci suuf kenn xamul lu mu toll. Am na ay doomam yi, am na ay toolu na kii géttu nag, maanaam am nañu daal, am nañu ba am lu doy. Tey nga indil ñu groupe baadoolo bi jóge Njagañaaw. Sawaay kenn ci ñoom amul woon 1 million de francs CFA ci compte bancaire am. Nga ñëw jël réewu Sénégal bi ak alalam bi yëpp, nga ne ko jàpp seen loxo. Mohamed, Sénégal metti na metti boo xam ne dégg naa tey, ah, Sénégal wow na wow boo xam ne, Mohamed, nit ñi xamuñu sax lu ñuy lekk. Am na ñoo xam ne ñu ngi ci ay guddi yoo xam ne, billahi, guddi ñu ngi ci guddi yoo xam ne bër setagul. Imagine lool. Léegi premier ministre bi, man Sonko mi ma xam, dina jéem a def lépp lu mu man pour réew mi continuer dox. Man loolu laa gëm, dina jéem, parce que xam na naqar bi ak mettit bi sénégalais yi di dund tey. Man xam naa loolu. Te Sonko xam na aussi ne que waa ji du woon choix wu Jomaay. Jomaay bi muy fal waa ji, dafa defe ne woon bu ko falee rek, gars yi dinañu gaawantu def motion de censure gouvernement bi, jële ko fi, comme ça moom muy indi di indi ba teg fi ki nga xam ne moom la bëgg. Sonko xam na loolu. Gis nga, Mohamed, Jomaay cuune politique la, nit ñee xamul. Parce que bu ma la nee Jomaay cuune politique la, Jomaay bi mu defee, bu defoon sondage wala bu pesé woon boppam, xool tey population, parce que nag Mohamed, ak lu mu mën a doon ci àdduna bi, population mooy fal. Gis nga, population moom moo yor mot d'ordre. Gis nga, tey amul benn politicien bu am xam-xam bu ànd ak sagoom 2021 ba 2026 bii nga bëgg a jàkkaarloog waa ji tudd Ousmane Sonko mu sell mi. Billaay wallaay tallaay la si. Parce que gis nga, Mohamed, boo dajeeg Ousmane Sonko mi, dafa mel ni, déglul bu baax wax ji ma lay wax de, dafa mel ni Amérique di guerre ak Guinée-Bissau. Amérique ak bombe atomique yi mu yor yëpp, ak avion de guerre yi mu yor yëpp, ak armée ni mu toll yëpp, mu ne day guerre ak Guinée-Bissau. Yow gis nga loolu? Yow gis nga Amérique buy guerre ak Guinée-Bissau? Amérique, benn camp militaire am rek, Amérique am na au moins 1500 camps. Déglu ma de, yaa may dégg? Am na lu tolloog 1500 bataillon, bataillon, ah, bataillon, a battalion. Amérique, infanterie un, infanterie deux, Amérique am na lu tolloog 1500 bataillon, 1500. Guinée-Bissau amul benn bataillon bu dëgër. Donc mi ngi mel ni nga ne Amérique di guerre ak Guinée-Bissau, Ousmane Sonko di Amérique, Diomaye nekkul sax Guinée-Bissau, amagul sax valeur Guinée-Bissau.
Kon da ngaa jàpp ne ni ñoom waruñoo def, Ousmane Sonko du def mention de censure, nga jàpp?
Gawma loolu. Man gawma ne fi mu toll nii, man gëm naa ne Ousmane Sonko dina jéem lépp lu mu man pour coller les morceaux, fexe ba gouvernement bi dina leen gunge. Ousmane Sonko, il faut nit ñi xam ne Sénégal la bëgg, bëggul sénégalais buy souffrir. Ousmane, bu sénégalais yi di souffrir, du nelaw, du nangu nag ñuy sàcc alalu réew mi. Comme tey premier ministre bu ñëwoon ne waaw, dañuy jël 10 milliards def ko fii, dañuy passer loi bi, dañuy jaay essence bi wanteer ko, du nangu loolu de. Comme jël alalu Sénégal bi jox jébbal ko tubaab bi, Ousmane du ko nangu. Mais bu dee premier ministre bi dafa ñëw def déclaration de police, te Al Aminu ak loo ko mën a waxal, donte peut-être amul xam-xam bu sori torop, wala ci système bi la bokk, am na xam-xam nga, wala ci système bi la bokk ak yooyu, c'est un Sénégalais que tu vas dire que loo ko mën a waxal rek dina bëgg Sénégal. Comprendre nga? Du nangu, c'est un patriote à moitié quoi, du nangu ku yàq Sénégal. Gaw ma ne Al Aminu Lo mii ma xam dina toog bàyyi ñu yàq Sénégal, du ko nangu. Parce que il faut ñu am lu ñu comprendre. Nit mën ngaa bañ a ànd ak moom, mën naa bañ a gëm sa projet, mais gaw ma ne Al Aminu Lo mii dina nangu ñuy jël pétrole Sénégal bi di ko jébbal ay nit sans pour autant benn saytu am ci, di jël alalu Sénégal bi di ko jox ay nit Sans benn saytu am ci. Al Aminu Lo du nangu lool.
Waaye Jomaay nag?
Donc léegi.
Baal ma, baal ma, Jomaay nag?
Jomaay du nit. Jomaay est fini. Gis nga, Jomaay du nit. Jomaay tey, Jomaay bu lekkul ci ndab li xëpp ci suuf. Gis nga, Jomaay tey bu amoon man-man bi, am sañ-sañ bi, billahi wallahi tallahi lazim, day jël Sénégal jébbal ko France ne def leen lu leen neex, bàyyi leen ma rek man ma sàcc lu ma doyal maag sama njaboot ji, ñu dem bitim réew toog foofu.
Kon ma ñëwaat ci wax ji nga wax léegi nii ci question boo nee Al Amin Lo bëgg bi mu bëgg Sénégal du nangu def lii ak lii, te Jomaay moom mooy chefam, te moom toog na wax na ni Jomaay li mu bëgg mooy Jomaay bu waxee mu def, bu teree mu bàyyi. Kooku jàppoon na ni tamit moom def Wax na boppam ba pare.
Mais dina am limite. Dina am limite. Xam nga, nga jéggal ma. Loolu bëgguma ko sax yegg. Mi ngi mel ni tey yow Mohamed, ma ne la dugal sa loxo ci taal, xam nga doo ko ci dugal. Donc lu mu bëgg-bëgg Jomaay dina am limite. Dina am loo xam ne Jomaay bu fa yeggee ak moom du ko mën a def, du ko nangu.
Jàpp nga ko?
Waaw, à 100%. Loolu jàpp naa ko. Man gëm naa ne Jomaay am na foo xam ne, gis nga, bu doon ay sëñ Serigne Gueye Diop, dama lay jox exemple Serigne Gueye Diop. Bu doon ay Serigne Gueye Diop, capable na ko. Waa jooju man, c'est la plus grande trafic de personnalité bu ma mës a dajal ci sama àddina, parce que man en fait dama dem toppi jaar-jaaram. Bokkoon naa ci Sénégalais yi nga xam ne sax wax naa nit ñi fa mu jàngee. Ndekete dafa jaar rek passé fa benn. Xam nga waa APR li ñu aay, Mohamed, ndeke waa APR dañuy jàng université Gaston Berger par exemple, wala ñu jàng université de Dakar ba pare, ñu ñëw def benn vacances Amérique, dégg ne université bii de mi ngi def benn séminaire pour nit ñi jaar fa def benn visite, ñu defal la certificat. Est-ce que yaa ngi dégg li may wax? Ñu dem ci université bi, fekkee séminaire boobu pendant 10 heures de temps lay durer, ñu bindal leen benn certificat ne diw de jaaroon na ci université sangam. Après xam nga lu ñuy def ak certificat yooyu? Dañ koy dolli ci seeni ay CV. Est-ce que yaa ngi dégg li ma wax? Ci CV bi dañuy ne jàng naa université Gaston Berger, dem naa Harvard université, dem naa université wala MIT. Loolu moo ma dal ci Serigne Gueye Diop.
Mais jàppoo ne Sénégalais yi sonn nañ ci politique bi, ci yëf yi?
Sonn nañ ci manipuler. Ñun, c'est la plus grande manipulation, la plus grande déception bi ma gis ci histoire du Sénégal. Billahi wallahi, mooy gis nga man Sénégal dama dem ba à un moment donné, Mohamed, kaay ma wax la dara de. Gis nga yow mii du sénégalais nga. Gis nga bis bu sénégalais fëggee sa buntu kër, nga ne kon diw noo tudd, mu ne la docteur Massamba Pouy Maar Xaari Njaay nangam, bu yeboo dajaleel say bagage yëpp nga dugal ko ci armoire tëj, nga teg ko nag ci salle bi, nga jël ay caméra, caméra yi jublu ci moom, nga ne ko waxal ma dégg. Parce que gis nga sénégalais moo gën a jubadi li Yàlla sàkk ci àdduna bi yëpp. Mu jubadi, sénégalais ko gën a jubadi. Trafic d'influence. Xam nga man ñaata sénégalais ñoo ma utiliser? Yow xam nga li may wax, mag nga. Xam nga ñaata sénégalais ñoo ñëw laqatu sama ginnaaw ba àdduna bi xam leen, après ñu soppeeku nekk ay jaan? Mohamed, ah Mohamed.
Ah, sa xarit maf.
Mohamed, man tudduma tur, man daal.
Man maa tudd man.
Sénégalais yi.
Ah, man de sama xalaat la rek. Maf moom dafa bett ku mu mënti doon, maf da leen a bett. Man moom wax dëgg Yàlla, maf moom sa xarit la, xam naa sa xarit la, mais maf man daf maa bett.
Mohamed.
Maf moo dàq fen ci àdduna juróom-ñaar. Man sama xalaat la, nga baal ma ko.
Communication générale lay def.
Non, yow waa yow am nga ci droit, mais man dama ne maf li ma gis mu bind ak di wax ak maf la mu
Ma ne la man defuma communication.
Yow waaw, mais man maa ko wax, maf yow yaa dàq fen àdduna juróom-ñaar.
Man sénégalais yi dañuy ñëw laqatu sama wet, bu may dem di leen yóbbaale, lu ma wax ma ne leen diw mii moo toj fii, diw mii moo toj faa. Après gars yi soppaleku. Mohamed, man mbetteel yi ma am, non, li ma lay wax nii c'est une vingtaine, c'est pas même une dizaine. Ah, xam nga ñaata nit ñooy ñëw?
Laqatu sama wet. Patriote laa, Sénégal laa gëm, Ousmane Sonko mooy waa ji. Ñaata nit ñooy ñëw laqatu sama wet, Mohamed, ba àdduna yépp xam leen.
Mais yow, damaa gis, pour ñu jeexal, damaa gis carte Pastef yi, ma gis la ngay dem ci ay district di leen di jaay, di yone t-shirt ak yooyu. Carte Pastef yi, nan la demee foofu ci jamono ji fa nga nekk ak instant yi, lépp la nga xam ne da nga ko ciy def, c'est-à-dire oto yi ngay jël di déplacé wu, avion yi ngay jël di déplacé wu, di dem di def yooyu yëpp, loolu sa xaalisu bopp la? Nga baal ma ko parce que nit ñoo wax ma laaj la ko, wala dañ laa jox dara, yow ngay dem di ko utiliser, di dem defi loolu?
Bépp dërëm. Damay leeralaat lii. Te sénégalais yi ñoo may déglu, ñu ngi may déglu à travers le monde entier. Bépp dërëm bu man Ousmane Tounkara mës a jël di ko def ci Pastef, sama xaalisu bopp la. Am na ay occasion, am na ay occasion, te dama koy bëgg a leeral ndax bariwul, mën naa koo leeral boo ma ko permettre.
Vas-y, vas-y, loo neex rek.
Am na ay occasion, ay moment wu élection par exemple, ngay voyager, kilifa gu baax ku tudd Serigne Xaas mi ngi fii ci Amérique, mu woo ñu, fekk maag Malick Diassène ñu nekk ci àll bi. Mu ne ma: "Tunkara, na ngeen def? Waaw, yéen, ah, yéen a ngi ci campagne bi, kontaan naa ci yéen de. Est-ce que am ngeen lu tudd Zelle, mooy fu nit ma ne dugal xaalis?" Ñu ne ko waaw. Mu yónnee ñu fa dara ne yokk leen ko ci seen essence. Serigne Xaas. Wala mu am suñu frère bu tudd Samba Diallo, mi ngi dëkk ci dëkk bu tudd Memphis, Tennessee. Memphis, bu ñu campagne ba yegg ci dëkk boobu, bu ñëwee fekk nit ñi dajaloo noonu ci biir ndaje mi, lay ñëw ndeysaan secrètement, mu jël dara ci loxoom nii, mu bokk ko teg ko ci sama loxo, ma jël ko teg ko ci loxo Malick Diassène. Te ñun lépp lu ñu nit jox dañ koy def mu transparent. Ñu ne ah, diw de joxe na par exemple 1500 euros wala 2000 euros. Te jàppal ne loolu toq lay doon ci suñu dépense. Ñun bu ñuy wër Amérique noonu, lu mu bon bon dinañu coûter aux environs de 10 000 à 20 000 euros, mais sama xaalisu bopp lay doon. Jëluñu dërëm ci kenn. Du xaalisu parti bi, du parti bi moo cotiser jox ñu, du parti bi moo dajale. Benn yoon aussi, wax dëgg Yàlla, bu ma juumul, mooy campagne présidentielle, campagne législative bu daaw, Pastef yëkkati na lu tolloog 700 dollars, 700 euros, ne ñu yokk leen ko ci seen njëgu essence. Donc loolu pour te dire.
Waaw, baal ma. Baal ma, am na kenn ku may Ku am na kenn ku
Donc loolu am na. Mais lépp loo gis may def ci mbirum carte, man bu ma déplacé woo, non seulement dinaa dem, waaye lépp lu ma ci def, sama heure, sama énergie wu bopp la, sama xaalisu bopp la. Mais laajuma ko kenn aussi, te kenn laajuma ko, kenn forcé wu ma. Voilà. C'est le don de soi. Ousmane Sonko moo ñu ne faites le don de soi pour la patrie, et on fait le don de soi pour la patrie.
Ok.
C'est tout.
Dafa am kenn koo xam ne nii mi ngi may la, mi ngi, damaa gis mu bind sax, damaa gis sax mu bind ne maf ban sang bi, ban maf lay wax, maf ban maf lay wax. Maf bi may wax mooy maf bi nekk ci TikTok bi. Boo leen ko gisee, damaa yorul photo am pour taf ko fii. Et donc ban sang bi, maf boobu laay wax, maf benn la rek de, maf di nekkoon Pastef, wër bëti ko dem ci kiraay, ah, di saaga ku nekk, mu saaga la daal, mi ngi noonu rek daal.
Non, xam nga sang bi. Pour kaay leen, xam nga, nga baal ma ak loolu, waxoon naa ko fi benn yoon. Ba mu jaraloon ko ndeysaan mu taal fi benn live. Xam nga, man sama waxtaan bi, c'est pas autour d'une personne. Te Mafal, nee naa leen Mafal du membre Pastef. Il faut sénégalais yi ngeen xam loolu. Mafal bokkul Pastef te musul liggéeyal Pastef. Maanaam am na yu ndaw ndawaan rek yoo xam ne daan na ko def, mais nañu bàyyi. Xam nga, Mafal du Pastef. Li mu nekk nii loolu la gëm. Mafal, man bi ma koy xam dëgg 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 dëgg, booba ci côté APR la faroon. Xam nga lu ma la wax? Donc du Pastef. Lii du waxu Mafal quoi. Man vraiment damay wax lii toujours toujours, nit ñi di ko kii. Ñun suñu problème jéggi na Mafal, dafa dépassé Mafal.
Non, waxtaan bi Waxtaan bi sax du maf.
ah.
C'est-à-dire dafa am benn wax boo wax sax. Wax boo wax.
Trafic d'influence.
Exactement, dafa am wax boo wax, wax jooju nag laa indi.
Man maa wax sama xalaat rek naa ne ah, comme parce que ñu ci bari rek dañ lay gis ak Maf. Donc nag gis la ak Maf nag moo taxoon ma ñi nga xam ne xamuñ ko.
Mais Maf dañ may gis aussi ak ki nga xam ne moom mooy.
Kii rek la, kii la pour ñu xam ko, dégg nga.
Dañ may gis ak président association sénégalais bu tuddoon Dramé, benn waaju gàtt nii, ak yeneen ak yeneen ñu bari. Mais dama la ne dafa am nit ñu bari ñoo xam ne sang bi man dama naïf, damay ñëw ay doomu aadama ñëw laqatu si sama ginnaaw ne Sonko la ñu gëm wala Pastef la ñu gëm, bari nañu. Ah, man may dugal ay oto di photo woog di vidéo di nangam, te fekk dañu bëgg ñu xam leen. Billahi mën naa la fi limal vingtaine vingtaine. Ah, dañu bëgg ñu xam leen. Ñun bi ñu demee ci combat yu mujj yi Pastef yi, dafa amoon ay nit yoo xam ne dañuy fekk ci suñu ay marche, ñoom it ñu xaw a ab benn t-shirt solaale rek taxaw jël micro. Après yooyu yëpp dañ koy jël di ko boole ci seeni ay CV. Dama xam ay tappalekat yu bari yoo xam ne dañu nekk fii.
Waaw.
Yoo xam ne
Mais Tunkara, xam nga nit moom kenn ku nekk nit nga, te parfois dafa am loo xam ne nii dina la bett ci nit. Man wax dëgg Yàlla bokk naa ci ñi nga xam ne nii man Maf ñu ma bett na ma man wax dëgg Yàlla, parce que man xalaatuma ko woon ci loolu. Dafa mel ni par exemple yow xam nga yow man ku ma jëloon kaamil ne ma Mouhamed am ak xam bi ma la xam ak yaakaar gi ma am ci yow, ne ma waatal ne ni saa waay dina dem ci kiraay, mën naa gëm ne teg sama loxo ci kaamil ne doo ma sa dem ci kiraay, parce que gëm-gëm la ci man bi ma am ci yow. Loolu foofu mën naa la ko défendre. Donc rek loolu rek
loolu. Man gàcce gis nga man Mohamed, man ñaari gor pire ñoo ma jur. Mohamed, gis nga man gis nga Mohamed, nga baal ma, man defe naa lu bari ci nit boo ko gisee ci nit ci juddu la. Mohamed, man ñaari gor pire ñoo ma jur. Mohamed, am na loo xam ne man mu dal ma, billahi wallahi damay naan poson xaru. Mohamed, man munuma lii de li nit ñi man nii ànd ak kii bu subaa nga soppeeku totalement doon beneen nit, ñëw fii di wax leneen. Man munuma lool de. Man deretu gor mooy daw sama yaram bii. Yee, man munuma loolu Mohamed. Man ci deretu gor, man xaw ma lan la nag, mais deretu gor bii daw ci sama yaram bii, man de attanuma man Tunkara ma soppeeku ñëw jàkkaarloo ak sénégalais yii.
Ak lépp Man de loolu laa wax, wallahi lazim.
di leen xool. Ah Mohamed.
Et Tunkara, yaakaar naa ne jël
Man dama am ay doom. Dama am ay doom, man dama am soxna, man damay julli ah.
Wallahi Wallahi.
dama lay wax dara de. Damay julli de, gis nga man. Waxtu juróom yi Yàlla sàkk dama koy julli. Mais mënuloo jàkkaarloog Yàlla di julli. Mënuloo jàkkaarloo, man dama lay wax de, mënuloo julli waxtu juróom nga nekk doomu gor pire, yenn yi nga koy def confortablement, c'est pas possible.
Jërëjëf Tunkara, yaakaar naa ne ni lu ci bari wax nga ko, jël naa sa temps nag, ma lay jéggalu bu baax a baax, di la baalu àq ci amoo temps ci sa liggéey laa lay fekk. Saa yu ma la woowee ne la soxla naa la tey ci politique ñu waxtaan ci nga décortiquer, parce que ñu bari dañuy wax Mohamed Tunkara, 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 ma ne kon naa ko woo. Da ngay jafe jot parfois, jàpp naa ne sa liggéey la, mais nag di la gërëm bu baax ak di la sant. Waxoo fi dara loo xam ne nii lu ñaaw la, waxoo fi dara loo xam ne nii lépp loo fi wax lu rafet la ak sa gëm-gëm ñi la koy nangul. Jërëjëf, kontaan naa bu baax a baax, ñu bàyyi la nga tàggoo gaay.
En tout cas Mohamed, maa ngi lay remercier waat bu baax a baax a baax a baax, di remercier sa auditeurs yi ak sa modérateurs yi ak ñi nga xam ne aussi ñoom ñooy ñi ñuy seetaan à travers le monde. Ndax doomu aadama bu jël noppam gar mi may la ko di déglu say kàddu, kooku amoo fayam. Ndax nit balaa nga koy convaincre mu déglu la, nit bu la dégluwul munoo koo convaincre. Donc may sant sénégalais yëpp, di leen gërëm, di leen ne Ousmane Sonko dafa ne yaa salaam, nee na lu la nit mën a wax wala nit def ko wala nit di ko waaj a def wala nit di la ko nasal, ne ko yaa salaam, parce que borom càq du xeex ak borom baatum neen. Munuloo yow yaa yor lenge yi, yaa yor càq yi, yaa yor doole bi, ku wax rek nga bëgg koo rey. Xam nañu ne xale yi, je vais vous dire que bu leen wàccee seen garde. Ñun Sonko la ñu gëm, nañ ko protéger nag à tout prix. Bu ñu nangu benn doomu aadama jël ay ndoxu potit dugal ko ci suñu bopp, jëmale ko ci ku sell ki, ne accepté leen ko, duñ ko nangu. Ba ci li gën a jege Sonko, man xam nga Mohamed kan laay gën a surveiller tey? Mooy ñi gën a jege Sonko, ndax loolu moo ñu dal ci Jomaay.
Man El Malick laay surveiller, Waly Diouf Bodiang laay surveiller, Birame Souleye Diop laay surveiller, Amadou Ba laay surveiller, Guy Marius Sagna laay surveiller. Man ñi gën a jege Sonko laay surveiller. Xam nga lu tax? Mooy bi yoon joxoñ du am, bi yoon deal du am.
Incha Allah.
Bi yoon kenn du ñu nax, bi yoon trafic d'influence du jàll, bi yoon tappale du jàll, bi yoon dara du jàll. Nañu fexe ñu protéger Ousmane Sonko à tout prix ba Yàlla dimbali ñu mu yegg ci bopp réew mi, incha Allah, 2029, mu nekk ñu tuddee ko président, mu doxalal ñu Sénégal. Mohamed, ma lay sant nag di la gërëm bu baax comme ni nga ko waxee, ndax yow mii saa yu ma taalee TikTok bi fekk naa la fii ngay liggéeyal Sénégal. Waxoo lu la kenn xeebee, parce que nag yaa moom sa TikTok, yaa moom sa plateforme. Bu la neexoon nga taal fii wax ay njombe, wax ay bal, waaye fii ngay nekk di nekk ci sa liggéey, di def li la war. Comprendre nga? Nga nekk ci li nga nekk. Te nag encore une fois may nangul Sénégalais yépp, yow Mohamed mii nga seedeel ma ko, muy bépp Sénégalais nag boo xam ne dafa gëm projet bii, ak loo mënoon nekk démb nga teg lépp ci suuf, bu dee bu dëgg la ci yow, nga ñëw jàpp ci projet bii ñu liggéey ko. Bépp nit nag bu ñëw def leneen lu safaanoo ak loolu tamit, dig ñu fekk ci sa yoon. Mohamed, ma lay sant bu baax, di la gërëm, di la ne asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Merci beaucoup Tunkara, jërëjëf, ñuy kontaan ci yow bu baax a baax vraiment. Kon Tunkara la woon, kon ñu bàyyi ko mu dem. Merci beaucoup. Di wax rek ci Tunkara, vraiment Tunkara, man awma sa fay, ndax man jàpp naa ne nit ku baax nga, te man kontante laay am saa yu ma la jëlee. Barke Alxuraanul Karim, saa yu ma la jëlee mbégte gi may ànd ak man dong ko xam. Moo tax ma ne la boo demoon feneen daf may bett. Ma lay ñaanal Yàlla defal la jàmm, yokk la ba nga yëg ko, aar la, parce que li ngay def ci projet bi man xam naa ko, la ngay yëkkati di ci def sa alal xam naa ko, la ngay yëkkati di def ci nit ñu baax ñi xam naa ko. Ku am problème États-Unis fa nga nekk ak fu mu mën a nekk, di nga déplacé wu dem jàppale ko. Di la gërëm, di la sant bu baax ci njàppale.